Koy ñaanal baax moom itam, Yàlla dolli ko wér, dolli kàttanam te matal yéeneem te ñaan koog moom. Di ziar mbokk yëpp nag, di rafetlu kàddu yi nga xam ne jib na fi. Sëñ Galo mi njëkk a wax. Ñu koy sant baax ci kàddu, masha Allah. Sëñ Mor Loum it, masha Allah, kàddu gàtt na waaye am na solo. Di ndokkeel sëñ Toulé mii mujj a wax, kàddu yaatu na waaye am na solo. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu mel ni kàddu bi su guddee su gàttee yëpp dañ ci bëgg mën nañ ko am, ndax damay faral di wax ne kiy wax la mu yëg ba di ko wax, ñam koy waxee noonu lañ ko amee xamee. Waaye wax jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni te loolu mooy li am, maanaam ñiy wax feeñ nañ ñoom, xam nañ li ci ñoom, te ñiy toog di dégloo ñay wax lañ yëg ba di wax moom lañ yëg ñoom itam toogaale ko. Kon mën na gudd naam waaye mën na gàtt. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dañ ko lay kàddum dama ci jël benn jumla bu mu wax rek boo xam ne daanaka mënoon nañ cee waxtaan soo ba jant bi so te du jeex, tam am solo lool. Mooy ñeent yooyu nga xam ne moom la farafàcce seen dund, lu am solo la. Muy jëmm, dundam mooy lan, ni mu ko waxee mooy lekk ak naan. Bakkan dundam mooy lan, mooy bànneex. Ruu dundam mooy lan, mooy leer. Te defar gi yëpp xel xalaat ak sa gis nga loolu dundu doomu aadama lépp addina ba àllaaxiraam da cee aju. Buñ ko xamoon rek dund ko rek suñ addina dana jag, àllaaxira jag. Mooy kàddu gu riis gu am solo. Ko defee nag comme jëmm ak bakkan ak xel ak ruu, tarbiyatu nafsi lañ wax, yar jëmm ji. Kon jëmm soo ko bëggee yar kay, la nga xam ne moom lay dundee ca nga ko mën a yar. Bakkan soo ko bëggee yar te la nga xam moom lay dundee ca nga ko mën a yar. Ruu soo ko bëggee yar te la nga xam moom lay dundee ca nga ko mën a yar. Xel soo ko bëggee yar te la muy dundee ca nga ko mën a yar. Tey defar gi ñeent yi rek la. Su bakkan yaroo, jëmm yaru, ruu yar ko dana yomb lool, xel yar dana yomb lool. Te defar gi yëpp foofu la aju. Kon moo tax kàddu gu am solo, masha Allah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp. Te damay faral di wax ne Yàlla buñ la ko xasee xamal, jàppal ne Yàlla ngay jëflanteel. Li coow li bëri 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 yëpp, kenn képp la ñu jëflante mooy Yàlla. Te Yàlla dafa xam te ma ne su ko nax. Kon nag ñu bàyyi ko xel. Lu wax ji bëri bëri bëri, lu jëf yi rëy rëy rëy, kenn nañ ko seqal mooy Yàlla. Gis nga doomu aadama mën na gërëm de, waaye su gërëmee ñaan la cay teg. Kay ñaan nag amul ci mën a fay nag kookaay Yàlla. Kon nag saa su ne da ngay yëg ne Yàlla ngay jëflanteel kon. Waaye am na jaam boo xam su ñaanee Yàlla nangu, su gërëmee Yàlla gërëm.
Ndax du ñaan ci bànneexu bakkanam, waaye du gërëm it ci bànneexu bakkanam. Kooku nag la koy waral mooy toog gi mu toogal Yàlla, nekk gi mu nekk di buntab Yàlla bi nga xam ne lépp loo yëkkati Yàlla moom ko, lépp loo yëkkati Yàlla moom ko, jëmm jooju mooy borom. Fa lay jaaree Yàlla bu nangoo Yàlla nangu, su gërëmee Yàlla gërëm, parce que Yàlla toogal. Loolu Yàlla moo baaxoo di ko def jamono bu ne, te loolu neex na xam, ndax yónni Yàlla yónni toogaayu Yàlla lañ toog ci biir jaam ñi, ñoo leen wuuti toogaay Yàlla lañ toog ci biir jaam ñi. Kon ku bëgg a jëflante Yàlla buntu baa ngoog, foofa nag loo fa Yàlla ko ko def. Borom yi day fexe ba nga yëg Yàlla, ba jonoog moom, ba nga xam lépp looy def Yàlla nga cay gis, waaye doo ci gis sa bopp, doo ci gis keneen. Loola nag ca la bénéfice nekk tey ak ëllëg. Ku ko yëg nag noppul, parce que xam-xam ñëwut lul noppal nit, wàññi coono. Kon coono bu yëg rek yëpp ñàkk yëg Yàlla la, waaye ku yëg Yàlla noppul. Damay wax ne ku yëg Yàlla sa xel dana dal, sa xol dana sedd. Xel mu dal, xol bu sedd, yëg Yàlla koy may nit, du ay koppar. Lu mu bari bari bari, sa xel man du dal, sa xol du sedd. Waaye xel mu dal, xol bu sedd moom, ku la gën a wéetal Yàlla gën la ëpp jàmm, ku la gën a wéetal Yàlla gën la sedd xol, ku la gën a wéetal Yàlla gën la dal xel. Li mooy la am. Cheikh Moussa jàmm lañu andil, jàmmi addina, jàmmi àllaaxira. Kon bu xol tàngee rek yëgo ko, bu xol méttee rek yëgo ko. Xol bu set lañu andil. Maa ngi koy wax suba sax, lu mbooloo mi bëri bëri bëri, jàppal yow kenn yaa fi nekk. Su baaxee yow la, su bonee yow la. Fekk yaa ngi gis ak mbon, fekk yaa ngi gis mbon, fekk yaa ngi yàqute, yow yaa yàqu yow. Waaye ku jag lu jag ngay gis, ku baax lu baax ngay gis, parce que loolu fi nekk. Loolu lañuy Cheikh Moussa andil, daf ñu delloo ci Yàlla. Ñu war a mën a gis Yàlla, war a mën a yëg Yàlla, parce que ñoo ko waxal suñu bopp. Gis naa Yàlla, loolu lañu wax. Waxuñ gis naa Cheikh Moussa de, wonu ma leen sama bopp, wonu ma leen mot xoreja, wonu leen sama askan, Yàlla laa leen won. Ñu ne ko gis nañ Yàlla, xam nañ Yàlla. Kon lu ca tegooti, kon fattu mënta am, gëlmaane warul am, fattu warul am. Fattu mooy gis ku dul Yàlla, ngëlmaane mooy gis ku dul Yàlla. Fekk ñu ngi koy gis nag, ànd ak dal. Fekk ñu ngi koy gis nag, ànd ak xol bu set. Parce que lu tax? Bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun. Yàlla yor. Gis nga àddina àllaaxira lépp ci loxol kenn mooy Yàlla ko téye, lu ko ca neex la cay def. Kon li am solo mooy fexe ba jubóog Yàlla. Man loolu laa d'accord. Ku jubóog Yàlla bay ba nelawal. Jubóog Yàlla nag mooy wéetal ko rek. Ku wéetal Yàlla jubóog Yàlla. Ku bokkaale Yàlla yi dàq li ci palaasam, nga sori nguuram, sori keppaaram. Te su keppaaram ku ko sori rek féet na nga ne. Ba tax nag la ngeen dégg Cheikh Moussa wax ne bu ma drapeau yi nanguloon ma soppi àddina muy lem. Wax na dëgg, bu kenn du tooñ, kenn du fayu, kenn du xëccoo, tey sax alhamdulilah. Drapeau yi duñ nangul ñëpp kenn, waaye ku ko nangul nag mu soppi sa àddina muy lem. Maa la wax ni bu ñëpp nangu itam, yow nangu rek. Boo nangoo léegi nga gis ak soppeeku saa yi ko ci baat. Bu ko defee nag, ku mel noonee nag, ku ko Yàlla jox war nga mën a am xel mu dal, ku ko Yàlla jox war nga mën a am ak cant, ku ko Yàlla jox war nga mën a wéetal sa borom doo ko bëgg, parce que lii rek la. Soo defee nag kon duñu mën a sant loolu taalibe sant leen, gërëm leen, ndax it wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee ci sëñ Cheikh Moussa, mbooloo mii tey teew, yaakaar naa ba muy nekk moom Cheikh Moussa du toll ni daanu fi teew. Kon mu ngi jëm kanam. Tey de njaboot la fi bàyyi, mbir bay yokk di dolleeku, lim joxe moo baaxoo loola. Lépp lu ñu askanalee Yàlla kanam la jëm, waaye dellu gannaaw mukk abadan. Lépp lu dul Yàlla dellu gannaaw ba faw, waaye lul Yàlla kanam la jëm. Nii mu mel rek kanam ba faw. Kon nag ñi fiy teew danañ gërëm, ñi fiy teew danañ sant.
Parce que wax dëgg Yàlla joxe nañ liñ man. Gis nga nit bu la joxee xolam te muy dëgg ci moom, lu mu ca tegu da ko mënut. Nit bu la joxee xolam te muy dëgg ci moom, lu mu ca tegu da ko mënut wala da ko amut. Kon nag kooku dañ koy ñaan rek, lam yéene rek lam bëgg Yàlla may ko ko. Su ko mayee rek sa xol sedd, parce que sëriñ bi taalib mooy dooleem, waaye taalib bi sëriñ bi mooy dooleem. Buñ naxantewut nag ku ne da nga sant Yàlla. Waaw, buñ naxantewut sëriñ bi dana sant Yàlla ci taalibe bi, waaye taalibe bi sant Yàlla sëriñ bi. Ah, buñ naxantee nag des na ci ñoom rek, naxante des na ci ñoom rek. Waaye ku bëgg lu baax, bëgg ngërëm, bëgg lu baax, xam nga la la koy may. Soo ko bëggee te muy dëgg ci yow, la la koy may moom da nga ci jublu. Soo ko bëggul nag moom dara du la ko may parce que doo ko am, yaa ko bëggul nag. Ko defee nag dama wax ni nit nag daa war a bëgg, waaye daa war a bañ. Nit Yàllaa ko tànn, ni ko Yàlla tànnee noonu la war a tànnee moom itam li muy bëgg, li muy ut, li muy bañ, da ko war a tànn. Wala xad karam naa bani aadama. Dama wax ne bu la Yàlla teralee def la ngay nit, teralal sa bopp itam rek. Teraanga nag du dara lul xel mu sell, def ju aw ci yoon, yaa ngi teral sa bopp. Boo defee nag moo tax kon ñu sant Cheikh Moussa bu baax, waaye taal ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ci waaye bëgg yal na ko Yàlla jox, saayir ak ci baatin. Ñëpp am nañ yéene defar Cheikh Moussa de. Kon nag yal na Yàlla mata seen yéene rek, ñu gërëm ko, sant ko. Te it xakka saa ni ñu ko defee ñu bàyyi xel saa su ne, ñu ne yàgg nañ koy wax, matal nañ, matal nañ. Keroog ba ñu amee Cheikh Moussa la jeex, dama daan wax ne benn liir bu fi desoon di njobootam ak fu mën a joone njobootam, ñun moom mooy doon sunuy sëriñ, donte mën nañ ko jur. Loolu mooy li am. Ku dul moom buñ laajtee xeeb la ci ak sëriñ, ku dul moom buñ laajtee ci ak sëriñ xeeb la, ndax li yor a gën la nga yor. Te moom kat daf ñu garanti, sëriñ bu ngeen dégg dem leen seeti ko, su yoree lu gën li ma leen jox ànd leen ak moom te bàyyi li ma leen jox. Li leer na de. Kooku bokku de ki naan yemal fii, yem leen ci li ma leen jox. Kooku dafa joxe lu leer, parce que bu guddi tànk amee rek nga gis lu ko gën, te saa yoo gisee lu ko gën nga bàyyi ko, te bëggu laa ñàkk. Comme bëggu laa ñàkk daf lay yeew ci buum, dëkkale ci boppam. Du bëgg guddi tànk, du bëgg nga xelaat, du bëgg nga gëstu, day bëgg jëriñoo la waxtu wu ne. Noonu nag mën a gëlëmee rek gëlëmal la. Te Moussa dafa soxlawul jaam ñi, soxlu seen loxo, soxlu seen alal, dëgg la àndeek jaam ñi, mooy Yàlla kese. Daan wax ne ku ma jox, ku ma déglu sax moom gën ku ma liggéey. Kooku amutoon soxla ci liñ yor, la ko Yàlla joxoon moom la bëggoon jaam ñi yëg ko te dund ko. Bare na kon pay gi duñ ko mën a def lenn lu dul njabootam gi mu fi bàyyi. Waaye Yàlla yaatu na nag. Su ko defee nag loolu bu ñu ko bàyyi xel rek te dund ko rek, alhamdulilah lañ cay teg. Loola nag njaboot ak biir la, njaboot ak biti la. Njaboot ak biir gi mooy ñi mu jural boppam ak ay sëtam, ay njabootam lañ. Waaye ñi mu jur nag ci baatin ci njaboot gi lañ bokk. Kon bëggante bi, teralante bi, dimbalante bi dafay baax, parce que Yàlla amul frontière. Waaye mbay si yowu tànk nag, waaye boo ca noppee nag mën na yaatu, ku ca xaj boole ko ca, waaw, ku ca xaj boole ko ca. Su ko defee nag kon doxin woowu leen daa mooy doxin wi nga xam ne buñ ko defee ñëpp dañ noppalu, lépp dañ am xel mu dal. Bis bee ñu génnee loolu rek ko tax a jóg. Weer tuub la, moo tax saw Ramadan weer wi lakk bàkkaar, bàkkaar dellu tuub gi ngay tuub dellu ci Yàlla ak yar bakkan. Su ko defee nag kon ay jikko lañ ci war a jëlee, te jikko yi ñu cay jëlee yëpp xàq ci lay delluwaat rek. Su ko defee moo aarifiina billaahi mosul jóg ci koor, mosul jóg ci julli, mosul jóg ci aj mag. Lépp lu sara rënd rek góor ñaa ngi te di ko dund ci biir ak ci biti, doonte sax ñu ngi lekk ak naan ci weer te ngay wor. Ko defee nag loolu lu mat a xam la. Bis biñ naan moom la ñu ut ci weeru koor ba barki démb ñëpp di ko màggal, te mu doon lu war a seet lool. Ba na ku ko màggal te dajewul ak moom ba weer wi jeex, waaye duñ taxaw seetlu. Benn bis képp ba de soso ba léegi benn bis la, mosul ñaar, ñaaru jeex na bu yàgg, passé na bu yàgg.
Kon ni ñuy màgg, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ba ko Yàlla waxee yàgg na de, waxu ko ñaari yoon, déedéet, benn yoon la ko wax, jeex na. Bis boobu leen benn bis la, jeex na. Foo ko mën a dàkkit bokk la ci. War a bu saa doon garaat la bu ñu takkal waaja, ña ko fekkee bokkuñ ca, dañ fekkee dañ takk garet waaye bokkuñ ca de, kenn nag takk garaat bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, su ko defee nag garaat boobu nag kenn ku ne war nga ko mën a takk di. Loolee ñu wàccee ci bis ba leeru Yàlla la, leeru alquran la, leeru tawhid la, leeru laa ilaha illa la. Ci xolab yonent lañ ko wàccee. Xol buñ ko wàccee nag xaq saa nga yëg lam yëgoon, day wàcc ba bis Yàlla te mu ngi wàcc nag, waaye dana wàcc weer wu dul koor, weer wu nekk mën na caa wàcc, waaye yow nag la ñeexal. Moo tax ñu ne xayru min alfi shahrin, moo gën junne weer. Waxut su ngeen ko màggalee am jaamu Yàlla junne weer, Yàlla waxut de, dafa ne guddi googu leen ma wàccee, li ma ci wàccee moo gën junne weer. Mooy lan? Muy leeru alquran. Mooy lan? Mooy leeru xam Yàlla. Bis bi nga xamee sa borom moo gën ci yow junne weer. Waaw, bis bi nga àggee ci Yàlla ba yëg ko, bis boobu leen moo gën ci yow junne weer. Kon àgg ci Yàlla rek la di. Su ko defee nag, koor weer week, fanaane julleeg, fanaane naafeleeg, du tax nga àgg ci Yàlla, du foofa. Foofa baax na nag, waaye du loolu koy maye de. Xayru min alfi shahr ba moom du loolu de, àgg ci Yàlla rek. Su ko defee nag kon ñu sant Yàlla bu wax bi nga xamee ne ñun weer moom gis nañ ko moom ba woor ko. Du ci kaw de, ñu koy séntu de, weer waa ngi nii, mooy samuta, mooy saw Ramadan. Ku war ci moom rek tàggoo bàkkaar. Foofu la weer wi ne, weer wuy dund la, di dox di wax. Boo ko bi ñu teen ci kaw, bi ñu teen ci ko weer la rek, du wax ak yow, di def ak yow dara. Moo tax si jaam boo ko ajee ci weer amoo jaamu Yàlla. Am na ñoo xam seen jaamu ci weer lañ ko aj, ci bis lañ ko aj, ci waxtu lañ ko aj. Xeeyooxu ko. Weer lu màgg màgg wala bis lu màgg màgg, waxtu lu màgg màgg, nit a ko gën a màgg. Kon mbir mi ci nit la ne, du ci weer, du ci bis, du ci at. Xam ne ko ba dajeeg moom rek daje nga ak lépp. Lii mooy li am. Kon nag sant Yàlla baax, leen jaajëfal, di leen jaaramal. Yàlla faj xaaj yëpp. Tey mi yàgg ko fekk, yàgg ko ziyaara, te ànd ak moom ci lépp loo xam ne mébét na ko, yéene na ko ci liggéeyal Cheikh Moussa, ñu ànd ko moom, muy Seydina Aliou ak jabar ji nga xam ne ñoo ko wuti fii tey ci barab bi. Ñu ngi ziyaar ñëpp, yëpp laa. Salaamaaleykum.
Dal di ko wax ne ko moon mata, mu ne ko labbayka, mu ne ko képp ku ma àndat, képp ku ma àndat te ànd ba da dëgg, da nga texe àdduna, texe àllaaxira. Mu ne ko ma bëgg nga boole ma ca mbooloo. Sëriñ bi ne ko nangul nañ la ko. Bi siyaare bi commencé, saret yi da ñëw, welo yi da ñëw, nit ñi da dox. Ñu dem ba mu yàgg, oto yi di ñëw. Ñu ne mbooloo mi ci daaru, mbooloo mi ci daaru, mbooloo mi ci daaru. Mbay Sekk ne man mi àndoon ak suma baay, mu wax sëriñ bi lam wax, fekk avion wàccu fi rek, mbooloo ma amagut ko. Te sëriñ bi dafa woo ay jarbaatam ci Dakar, ñu dikk nay si ko Touba ñangeen. Mooy leen lu dul seen liggéey, ñu ne ko ñun dey jaay bong bong moo du suñ liggéey. Mu ne su ngeen demee baleen ko, seet ña tabax étage ya fañ jaar ba tabax ngeen jaar fa. Te ñoom ñëpp lu ci ëpp tabax nañ ay étage. Kon nag bi nga waxee ñu da la ree, reewuñ la reexab xeeb la. Déedéet, xeebuñ loolu, reewuñ loolu. Mënta nekk, déedéet. Lu mënta nekk amul. Xam-xam, sëriñ bi daf daan wax ne xam-xam bii ngeen jàpp, su ngeen ko baxut, da ngeen demi jamono li ci loxol jaam ñëpp dana ñëw ci seeni loxo. Ku yore avion yi du jaam ñi, ku yore oto yi du jaam ñi, ku yore saxaar yi du jaam ñi. Ah, am na jamono mbudaay buñ daan ñëw fii àllarba ci taalibe yi ak Kër Saako, la ci ëpp dañuy dox.
Dañuy dox. Ñoom Barka Mbojin dañ daan dox. Góor gi santoon Géy dañ daan dox. Li ci ëpp liggéey fii ba heure bii jot nga jàll bi ku gàdduwaat say liir dox ñibbi.
Mbudaay booba ñu dogal Yàlla bi ñuy ñëw. Ku takk saret.
Ah.
Kër Sëñ ba kër Modou ngay jógee wala Mbaye ko bi wala kër Abdou.
Mu ngoog. Mu ngoog. Waaw, waaw. Kon buñ toogee ba léegi ñii oto yi ruxle di wàcce, suñ ootee àllarba ay oto di ñëw ni dikk liggéey ci liggéey bi jàllar ba ko delluwaat. Ah, kon la sëriñ bi waxoon dikkut. Mu ngay ñëw de, mu ngay ñëw de, mu ngay ñëw de. Sëriñ bi am na jamono sareet a koy indi Mbudaay. Yoon wañ fa njëkk a ñëw te oto indi ko fa, Saliou Diagne moo ko indi. Saliou Diagne moo ko indi ci oto, ñu tàccee ko ci kër gu mag. Maa ngi ci biir oto ba. Saliou ne lii de la may nitu moo da ngi mel ni keroog ba yónnent bi rañaanee Màkk jëm Medina, niñ ko doon tàccoo. Mu ne bis boobu noonu la koy nitu. Kon reewuñ li ngeen ne danaa fa am avion, reewuñ, reewuñ, reewuñ ne manta am lu manta am. Te Cheikh Moussa lépp lum ñu mos a wax xar-xaru doj la. Li nga wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da daan dugg ci biir barab yi, fu ne mu dugg. Dañoo toog ñu ne Abdou Diouf wàññi na baskil yi, ñu doon laajte ba ñu ne Daaru ci la bokk. Ma dëgg la la sawal mu ne ñu ne waa Daaru yi wàññi nañ seen baskil. Mu xoolu Baye Ablaye, Baye Ablaye ñëw, mu ne ko sama baskil bi dégg naa wàññi nañ ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow la. Baye Ablaye ne ko du man de. Mu ne ko yow la. Bu jaagaan ba wàññiwuñ ko, yow la. Mu ne ko dégg waaye dégg ma doxal a pexe. Mu ne ko xam na ku ñuy wax Maam Essa Kandji, mu ngi pëcc. Gis nga mbindam bu xasee ba bind ba signé diggante ma Abdou Diouf da directement Abdou Diouf. Mu ne ko xam naa Maam Essa di. Mu ne ko ni Abdou Diouf moom fa bàyyi baskil yu xam ne kilifa yu mel ni yéen la ko fa baal pour nga. Ñu xëy suba teel, mu ne ma takkal saret bi, ñu takk saret bi, départ dem ba tuuti. Baye Ablaye xag si, mu ne demal seetal Maam Essa, laaj ko Dut Ja. Ma dem laaj ko góor gi Dut Ja, mu ne Maam Essa ngi këram. Ma dem këram wax ko, mu ne ma ne ma ne ko mu ngi kër Robert. Kër Robert lañ toog, ci perogam Robert fi lañ toog. Ma ne ko mu ngi kër Robert. Mu départ ñëw, bi mu dikkee nuyoo, ñu fay ko. Robert jàllal bi ko xubbi bureau ba, dugal ñu ca biir. Sëriñ bi toog, Maam Essa toog, Baye Ablaye toog, ma toog. Mu ne ko dama bëgg nga bindal ma Abdou Diouf, ne ko suma bëtkil bii mu wàññi Daaru, dama bëgg mu delloo ma ko. Waaw, mu ne ko waaw. Mu ne roset kayit bi, bind, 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 dur tampon bi, leem dugal ci biir kii bi, enveloppe bi, dellu dóoraat tampon, ne ko waaw, baax na. Ñu génn. Li ma lay wax ne li nga wax ne kër Robert la daan toog, sa Robert xaritam la, bureau ba toog nañ fa, bureau boppam ba nga xam ne bu toogee fa lay toog di liggéey ab liggéeyam. Toog nañ, ñu toog semaine rek, lettre bu dëppaat dikk ne ko ñu ne am nga bés gi.
Ñu ne am nga bascule. Waaw, mooy bascule bi ba léegi. Am nga bascule. Mu ne bascule bi nag xutuma ko ngir suma intérêt bopp, xutuma ko ngir peese. Dama bëgg mu ne ci dëkk bi képp ko xam ne liggéey nga sa liggéey ba mu pare, soo dikkee nga peese, mën a delluwaat ci sa liggéey. Loolu moo taxaw foofu rek. Góor gi ma jànq dégg ko ne jël na ko jox ko mbay jànq doom bi. Sëñ bi ne leen man wutaluma sama bopp bés, man daal bascule bi na nekk daaru rek, te ñu accordé ko ba nga xam ne lu ci waay peese ci gerte ñu mën laa fay fii daaru, nga xam ne bascule bi doo ñun duñ jaayee jaayaani fenn daal. Looloo ko tax. Kon loolu li nga wax ne Robert xaritam la woon, xaritam la woon, te kat Robert palaasam ba xawoon naa doy waar. Ah kay, te xaritam la woon, xaritu sëriñ bi la woon de. Kon su ko defee bon, loolu dama la koy dëggalal. Te kat li yàq xànd boo mën a dox laaj ci nit lu mu xamut mbaa nga sant ko lu man. Loolu nag ba àdduna tukki du ngeen ko gis ci njaboot ak Cheikh Moussa. Déedéet, ba àdduna tukki du ngeen ko dégg gis ci njaboot ak Cheikh Moussa. Waxuñ ne duñ dox de, danañ dem. Waxuñ ne it duñ jël lu ñu waay jox ñu jël te doyloo ko. Doyloo nag Cheikh Moussa mi nga xam ne lim ñu jox tey ci suba maa ngi koy wax. Kër gi kat bu ngeen gisee xamul rëng-rëng, kenn ku ne fa lam lañ ko jox daf ko doy rek, loolu rek la. Kenn ku ne lañ ko jox daf ko doy. Te toog nañ fii mu ne ñu fexe leen ba bu leen bokk ci doomi sëriñ si ngeen xam ne su leen taalibe bi gisee da nëbb. Loolu daf ñu ko soññee, waaye defer na ko ba pare. Lu mu defer ba pare la. Su ko defee nag kon ñu bokk sant góorgóorlu te xam ne sëñ Moussa jërë ngeen jëf, suñu xel dal na, suñu xol féex na. Ndax wax dëgg Yàlla, taalibe yaa ngi def liñ man, taalibe yaa ngi def luñ man. Gis nga ki am dërëm, dërëm rek la mën a joxe. Ki am 20, 20 la mën a joxe. Ki am junne it junne rek la mën a joxe. Su ko defee nag ñu sant ñëpp, gërëm.